Ayca.
Wakaam.
Li bu waa Wakaam mënuma fay di saa yaa wax loolu. Yàgg naa dem géej Wakaam nag, mais damay diig ba tey, jéem naa ba sonn mais mënuma. Ayca Chérif, li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, doore ko ak quotidien L'Observateur.
Quotidien L'Observateur ak Ousmane Sonko ba léegi nekk ci xëtu yéenekaay bi, ginnaaw biñ ko jiiñee na dafa siif masseuse ba. Yéenekaay bi kon ñëw na rek ci tolluwaayu dossier bi, ndax moom Sonko dafa juum ba mu demee fale ca salon ba, ak tamit li nga xamante ni rek mooy dëgg yi nga xamante ni kon moom moo nekk ca biir ba, te mën naa tamit indi jafe-jafe rek ci li nga xamante ni moom mooy ligne défense bu Ousmane Sonko. Am na tamit député yi nga xamante ni daal ñoom tey dinañ càmbar li nga xamante ni moom mooy mbir mi, rawatina wàllu yoon, muy procédure criminelle boo xamante ni kon dañ koy viser. Yéen kaay bi am benn dossier bu am solo bu mu def it diggante politique ak tamit mbir yi mërs yi nga xamante ni kon ñi ngi koy wax rek, enquête la boo xamante ni kon def na ko ak loo xamante ni tamit mën na koo jural way politique yi ci ay loraange. Ousmane Sonko tamit mi ngi nii ci xëtu yéen kaay bi di enquête, ak tamit li nga xamante ni mooy juge cabinet huitième cabinet bi nga xamante ni mooy dossier ak possibilité yi mu am. Yéen kaay bi daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni mooy encadrement loi bi jëm rek ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni kon liberté yi daal fii ci Sénégal, boo sàgganu rek jafe-jafe dina ci am. Président Macky Sall mu bëgg rek ñu amal ñàkk yi ci ñoom gën a gaawee. Ousmane Sonko ba léegi ci xëtu yéen kaay bi di Le Quotidien, ak tamit société civile bi nga xamante ni kon ñoom ñoo koy jàppale. Mu mel ni kon gaa yaa ngi nii rek, muy ñoo lànk, Y'en a marre, ay taxawu, ñoom ñëpp daal ñoom ñoo rek bëgg jàpp ki jàppale kii di Ousmane Sonko ngir ñu bañ koo sànq ci wàllu politique. Le Quotidien moom moo gisee lu nu mel. Le Soleil moom ci feneen la ñëw, muy vaccination yi nga xamante ni président Macky Sall nee na rek bëgg nañu tàmbale ko laata weeru février bi di jeex. Kon joxe na rek ndigal su ko defee kon ñu mën a tàmbali loolu di ñàkk yi jëm ci xeex mbas mi fii ci Sénégal. Mbiram Ousmane Sonko ba léegi ak Libération mi ci wax na nag leneen lu ci bees, mooy kinne moom moo demoon ca salon ba jëli soxna si dugal ko ci otoom. Kon moom nag mooy transporteur de l'ombre la ko tuddee. Waa ji mi ngi tudd kon Sidi Ahmed Mbaye. Moom nag doom la ci benn responsable bu Benno Bokk Yaakaar. Kooku nag moo tax mu intéressé bu baax a baax avocat Ousmane Sonko yi sax. Gis nga lettre bi, ñoom ñoo ko bind jagleel ko Moustapha Niass ci ñeenti exigence yi. Bokk na ci ñu wax leen lan kan mooy waa ji ak lan moo ko yóbboon ca salon de massage boobu ba mu fay jël Adji Sarr di ko yóbbu. Ba léegi loolu la Tribune daal di wax, muy ñeenti càkkuteef yi nga xamante ni avocat Ousmane Sonko sàkk nañ ko ci Moustapha Niass mi nga xamante ni tey dina dajale rek bureau bu Assemblée nationale, su ko defee ñu tàmbali procédure bi jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, mu jëm rek ci li nga xamante ni mooy certificat médical bi nga xamante ni nee nañ seetal na deru Ousmane Sonko, wante tamit li nga xamante ni kon moom mooy déclaration témoin yeeg yu ni mel daal bëgg na ñeent yooyu. Yéenekaay bi daal dina ci waxaat. Walfadjri ba léegi moom gis nga ko noonu, muy rek Ousmane Sonko dafa mel ni kon ñi koy défendre moom gettaru nan, muy ci opposition bi, Y'en a marre, FRAPP France Dégage ak yeneen i kuréel yu société civile, ñoom ñëpp daal ñi ngi ci. Adji Sarr moom dafa mel ni soxna yi nga xamante ñoo nekk ci organisation yi défendre intérêt jigéen ñi, moom dañ ko wan ginnaaw, jàppale woon ko ba léegi ci wàllu woowu. Ak li nga xamante ni kon moom mooy Les Échos daal di ñëwaat rek ci tiitaange gi nga xamante ni waa bitim réew am nañ ko, rawatina ambassade yi, ba tax na ñu ngi dànkaafu seen ay ressortissants ñu daal di rek bañ di génn, rawatina système des Nations Unies wax na personnel am kon rek mu xam fan lay teg tànkam. Ambassade France moom nee na doomi France yi nan moytu diggante Sacré-Cœur ak ville fa Assemblée nationale nekk. Mu mel ni institution Jeanne d'Arc tamit ñoom dañuy dakkal njàng mi tey. Ci loolu ba léegi ak fitna gi nga xamante ne meeku nañ ko ci kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi, mu mel ni kon rek lu toll ci 50 jegeñaale Ousmane Sonko boo sàgganu dañ leen yóbbu instruction, yóbbu leen kaso ba pare càmbar dossier bi, xool ba xam seeni mbir fan lan toll. Ce que risque Ousmane Sonko moom la yéenekaay bi di Source A di wax, jëm rek kon ci li koy xaar ci wàllu yoon ak tamit li nga xamante ni kon mooy arrêt travaux autopont ba nekk kon fële nga xamante ni mooy ci avenue Bourguiba. Lan moo tax nag dafa mel ni kon entrepreneur bi dem na? Buñ sukkandikoo ci Source A. Vox Pop moom daal di ñëwaat rek ci ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ak vaccination yi nga xamante ni bëgg nañu tàmbali ko ci territoire bu Sénégal. Sonko moom démb mi ngi nii ci hôpital CTO doon seeti rek malade yi nga xamante ni kon ñoom ñoo gaañu woon ci manifestation yi. Ba léegi ci wàllu woowu, Le Témoin moom liquidation Ousmane Sonko ngir xeex lu ni mel nag, Y'en a marre, FDS di force de démocratique bu Sénégal ak ñi nga xamante ñooy France Dégage, ñoom gettaru nan ñoom it ngir aar Ousmane Sonko, bëgg a defante ak ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Ci wàllu woowu ba léegi, Sud Quotidien daal di ñëwaat ci procédure dindi mbalaanu kiirlaay bu Ousmane Sonko. Acte 1 bi tey lay tàmbali ci Assemblée nationale ak bureau ba fay daje. Tàggat yaram ñu jeexale ko ak ñi nga xamante ni kon Mooy Boulaye Dia, attaquant bu équipe nationale bu Sénégal. Mu mel ni rek moom bëgg na rek fal dem fal nga xamante ni mooy xëy na Angleterre ngir rek fekk fa ñi nga xamante ni mooy ñoom Sadio Mané, Kalidou Koulibaly. Moom chaque année ñu ne day dem ak du dem. Mu mel ni rek Liverpool moom seen entraîneur ba métti lu na rek lu tax moom ba mu ko soxlaa, ñi nga xamante ñooy kilifay club bi yombaloon ko lu ni mel. Yana Mar Neymar moom mi ngi nii moom it gaañu ak waa Barcelone yi nga xamante ni ñoom it danoo ñàkk rek seen am match. Ñu jeexale ko ak Moussa Ndiaye, président école de lutte bu Balla Gaye. Mu mel ni kon ñoom nee na rek kenn du leen jëlee ci école ba nga xamante ni mooy école 16 ca Guédiawaye, fa nga xamante ni kon écurie ba asu fa la ni daje ngir di fa tàggatu.
Jërëjëf Chérif Dia, mu ngi noonu. Ñu jógee Géejawaay topp autoroute bi wàcc ba rajo Futurs Médias, fekk Babacar Fall ak ganam. Tey nag muy dalal Moustapha Diakhaté, fondateur Alliance And Taxawu APR, waaye naka noonu nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw moom ñun tam dinañ dalal professeur Ndiack Fall, di jàngalekat xelam màcc ci wàllum droit pénal. Merci beaucoup, restez avec le groupe Futurs Médias. Babacar Fall, la radio Futurs Médias, à vous l'antenne.